Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Tension bi am diggante li ñuy gis ci biir coalition Diomaye Président ak waa Pastef lañ koy dooree. Daal nag ci kàddu ya nga xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye daan na yëkkat démb nag ci ab benn waxtaan, jàpp daal nag mbir mi Pastef la, Ousmane Sonko la, amul leneen. Jàpp daal tey jii nii lu jig njaag daal Ousmane Sonko mooy njaag, ndax daal ba muy metti moom moo xeex xeex bi nag daal di placé ay nag. Kon nag ëllëg ci biir ak lu mënti am daal nag Ousmane Sonko mooy nekkaat l'homme fort ci biir coow li. Moom Cheikh Bara Ndiaye daal jàpp daal nag président Diomaye lenn rek moo ko jig nag moo di nag daal di nag delluwaat ak Ousmane Sonko ànd nag moom liggéey, ndax jàpp ne daal tey jii nii ñaan ko Yàlla nag, waaye bis bu feewuloo amee daal Ousmane Sonko moo ci am ndam, ndax daal Sénégal yëpp Ousmane Sonko lañ jox bopp. Tey rek moom Cheikh Bara Ndiaye itam nag daal di àddu nag ci mbirum coalition Diomaye Président itam nag gis-gis yoon dina am na ko ci daal, waaye daal lu mënti am nag ñoom ñëpp jamono bi ñoo ngi taxaw nag xippi seen bët di xool ana fan la wane demu ak gëtam. Moom daal Cheikh Bara Ndiaye li mu jàpp daal nag Ousmane Sonko nag mbir mi dug ci mësa am gàcce, ndax daal Sénégalais yi moom daal di àndal. Mu nekk nag ay kàddu ya nga xamante ni démb moom la daal di yëkkati nag ci ab benn waxtaan. Keneen itam nag ku àddu ci situation bi rek moom moo di moom chef de cabinet bu njiitu réew mi di itam nag Ousmane Abdoulaye Baro, jàpp ni daal nag mbir mi am nañ yaakaar ne sax jàmm na ci ab benn bataaxal bu nga xamante ni nag bind na ko moom Ousmane Abdoulaye Baro daal jàpp ne daal nag mbir yaa ngi avancé. Neen daal Sénégal nag jamono bii lenn rek moo ko jig daal moo di ñaari doomu ndey yi di itam nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko daal di ànd nag ngir réew mi mën a naat nag jàmm mën fi am. Kàddu yooyu la di yëkkati nag moom mi nga xamante ni moom moo di Ousmane Abdoulaye Baro. Ñeneen itam nag ñu nga xamante ni daal àdduna ci situation bi moom moo ñoom ñu faree ci kujje gi nga xamante ni nag ñoom ñooñee faree ci kujje gi itam nag mu di daal Moussa Bocar Thiam ak itam nag ak ñoom daal moom jàpp na tey jii nii lépp lu itam nag xamb xal bi daal ci biir coalition Diomaye Président nag moo di ñaari soxna yi, kenn ñoom nag di Aïda Mbodj ak Mimi Touré. Kàddu yooyu nag la Moussa Bocar Thiam daal jàpp daal nag neen daal ñoom tey jii nii ñoom ñoo daal di nag lakk seen bopp, ndax daal ñoom ñoo dugal ñaari mag yoo xam te nag bi ñu yàggee politique yàgg na lool. Bu ñu xoolee daal ku mel ni Aïda Mbodj moom bi fi Senghor nekk ba tey nag mi ngi ci nguur yaa ngi dem sax nga xamante ni moom moo di Mimi Touré. Li ñu jàpp daal nag moo di nag lii nekk na nag ab erreur bu nga xamante ni bu yàgg lañ ko waroon bàyyi xel. Keneen itam nag ku dugal làmmiñam ci la nga xamante ni nag moo di situation bi daal moom moo di Thierno Alassane Sall, jàpp daal nag itam nag féewaloo bi nga xam ne nag ñu ngi ko seen daal diggante ñaari doomu ndey nag fenn rek la na itam nag mujj daal moo di nag andi ab suuxat ci suñu économie réew. Kaddu yooyee ne la moom ci Alassane Sall nag daal yëkkati ne saa loolu nag waxoon na ko bu yàgg, waaye sax am na nag ñu nga xamante ni sax ñu ngi dem nag bokk ci itam nag Pastef daal amul ay kaddu yu ñagas luñ ko itam nag waxul. Mu dem banaan sax coalition Diomaye Président daa gëm sax ña nga xamante ni nag ñoo di alliés yi daal ñoom ñoo gën a ñàkk nag la nga xamante ni moom moo di sens éthique, ndax daal tey jii nag ñoom ñoo daal di nag proposé la nga xamante ni nag moom moo di ay guerre yu nga xamante ni dafay am ci diggante parti bii di Pastef. Moom ci Alassane Sall jàpp daal Sénégal soxlawul lii, Sénégal jàmm la soxla nag ci ñi nga xamante ni ñooy daal di nag bëgg daal jamono bii leen rek lañu war a itam nag daal di faxas nag moo di ñàkk bi nga xamante ni gis nañ ko ci biir réew, waaye dem sa xiif bu tar bi nga xamante ni nag séntu nañ ko ci biir réewum Sénégal. Mu nekk daal ay kaddu ya nga xamante ni nag moom mii di Thierno Alassane Sall nag daal na ko yëg démb ci ab benn communiqué. Moom daal leen ne gis-gisam moo di rek itam daal nag ñu bàyyi nag jël position ca la nga xamante ni jamono bi moom moo am ci situation bi nii, ndax bëri na nag ay nit yu nga xamante ni daal ñu ngi dem nag commencé xaajaloo, kii naan Diomaye la àndal, kii naan itam nag man maa ngi ci mbirum Ousmane Sonko. Mbokk yi, kii itam rek beneen mbir la ñuy daal nag wax daal ci itam nag liggéey bu am solo moom daal tey jii nii ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff daal nañ koy amal daal fexe nag ba teg loxo ab benn samba boy bu nga xamante ni nag moom ci ab wooru waayam la doon daal di itam nag wër gox goxaat yi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk diggante zone de captage ak li ko itam nag jëkkëf téléphone jàmbur yi. Moom daal ne nag ab moto marque sportive nag la yor itam nag daal di nag yor ab benn sac bu nga xamante ni nag ci la doon dugal lii di ay téléphone am. Moom nag ko police yi xoolee ba teg ko loxo itam nag fekk ne moom téléphone yooyu nag laaj ko pour mu ubbi nag nee na saa xamu woon code bi. Ci nag itam daal lañ itam nag daal di amee nag fi nekk nag moom mi daal daanaka téléphone yëpp daf ko daal di sàcc. Ci nag lañ ko daal di placé en garde à vue foofee ne ci commissariat nag neen sax seeni ay boroom am na saa ñoom nag ñoom daal di ñëw ngir jël si la nga xamante ni moom moo di seen téléphone. Mbokk yi, ca diwaanu Caay Jaay la ñu daal di dina ko daal ci mbir woo doy waar wu nga xamante ni moo fa daal di xew ñeel daal benn waay bu yokkituru bee ci am toll ci 43 at, moom daal neen sa am ñett doom, waaye dem nag moom lañ koy toppee moo di mbirum viol ak pédophilie. Moom bee ci am moomu saa nag di ab sëriñu dara daal neen daal daanaka ay élèves yu bëree bëri daal dina itam nag yegg ci seen kaw, ndax moom neen saa depuis Atum 2017 nag la commencé jàngale ke daara joogee ne ci itam nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di victime nag nee am nañ ko ci toll 15 at, am na ko ci toll nag 12 at ak itam ak ñaar ak itam sax ko ci toll 17 at. Ñoom ñëpp daal nag nekk ay nit yu nga xamante ni moom sëriñu daara bii ni moom moo leen daal di sàkku. La mu doon def daal moo dugal leen ci ab néegam nag di leen itam nag làmbatu. Lool nag moo dem sax bay dem nag xale yi daal 8 at nag gannaaw fee yooyee nag nga xamante ni moom moo di F Ndiaye daal di dem nag génnee la nga xamante ni nag moom moo di secret yooyu dem nag dem ba naan sax moom sëriñu daaraam bi ko doon jàngal ay at ci ginnaaw nag moom moo ko daal di nag itam tëddee. Noonu itam nag le secret bi itam nag daal di feeñee ba am nag yeneen yuuxu yoo nag daal na ciy génn. Ci noonu nag lañ daal di porter plainte nag ba jamono bi nag moom sëriñ daara neen sax yóbbu nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca kaso bu Mbuur di xaarandi nag pour mu jàkkaarloog àttekat yi ngir ñu xool ana fan la wane di mu jàgg itam. Mbokk yi tamit beneen itam nag bu xaaba bu nga xamante ni daal nag moom ci diwaanu Géejawaay la nekkoon nag di ko jaarale ci jumtukaay xarala yu bees maanaam TikTok nag foofee ne la doon wutee ay client nag noonee daal la joxante ak benn xale bu jigéen rendez-vous sa gannaaw bi mu ko encaissé 37 000 francs nag ne ko ñëwal sama kër dinaa defar ay sangat. Ci noonu daal nag la koy dem nag naawtelee ba ko koy sax daal taxali ko ak xelam daal mu daal koy tëddee. Noonu nag xale bu jigéen nag daal di yeew daal yëg ni nag moom tey jii am na ko àgg ci kawam daal noonee sax la ñu dem nag daal di wax loolu ña nga xamante ni ñoo di waaye ak ay waa kër nag ba dem daal di porter plainte. Plainte boobu nag moo tax sax jàpp ne ko nag moom bu xaabu bay waaye dem sax bañoon na ba tëri suuf nag ne daal moom mi yeggul benn yoon ci kaw xale bu jigéen bi. La ko firnde sax nag itam nag moo di certificat médical moo ne tey jii nag mu yéen ko am. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek moom waa gi daal li mu jàpp rek moo di daal moom xale bu jigéen ñoom ñaar daal amoon nañu benn relation amoureuse bu nga xamante ni moom moo doxoon ci digganteem ak xale bu jigéen bi te nag kookee sax moo ko daal di nag fekk si nag daal di koy proposé ñoom ñaar tëdd. Mu nekk daal nag ay kàddu yi nga xamante ni sax nag moom xale bu jigéen nag daf ko lànk ba dem daal di suufu. Waaye daal luñ ci mën a jàpp daal nag gannaaw ba nga xamante ni enquête bi buur na moom xale bu góor boobu itam nag di bu xaaw bi daal jamono bi caabi daal na koy féete ginnaaw di xaaret ana ban dogal la yoon digal ci ñoom nag gannaaw yi nag bi nga ko toppee rek mbirum viol ak yi ni mel. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis yi. Mbokk yi nees tuut bu ko defee ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amatiret mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun ci ni ñuy faram fàcce bis bu nekk lii di xibaar yi gën a fës ci bis bi ñeel mbirum fait divers. Tey nag ci diwaanu Géejawaay la ñu jëm, ñëw ak yéen nag ci benn bu xaaba bu nga xamante ni daal moom daanaka mën nañu wax ni que ci jumtukaay xarale yu bees yi rek la nekkoon di fa wut ay client ba dajek wenn soxna. Mbir mi nag mi ngi itam nag leeree gannaaw bi waa sûreté urbaine bu Géejawaay daal di nag amalee ab enquête, ab descente ba teg ko loxo moom bu xaaba boobee ne moom nag ñu ngi ko teg loxo bisi 11 ci weeru novembre atum 2025 gannaaw ay plainte yu bëree bëri yu nga xamante ni dafa tegu ci ndoddam. Moom sëriñ bi wala moom bu xawa bi ñu bëri doon ko gis à travers les réseaux sociaux, mu doon amal ay live via TikTok nga xamante ni nag foofu la doon toog di wax la nga xamante ni moom la mën, waaye yenn saa yi tamit di expliquer rek yenn ci ay jafe-jafe yu nga xamante ni nit ñi dañ koy dund te mu nekk nag lu fréquent jamono bii, lu mel ni ay àndandoo yu bon ak yeneen ak yeneen. Tax daal moom bu xaawa boobu joxe la nga xamante ni moom moo di numérom ba tax nag noonee la ko benn femme daal di woowee. Femme bi nag daal di koy woo, ñoom ñaar ñu waxtaan à travers TikTok ba ñu daal di échanger ay numéro. Xam naa nag ci la ko seetalee nag ne ko yow il faut que ñu dindi ay àndandoo yu nga xamante ni dafa nekk ci yow. Waaw, ci noonu nag ñoom ñaar bi ñu waxtaanee pare daal nee nañu noonee la ko sëriñ bi laajee 1000, maanaam 5000 francs. Loolu sax la xibaar yi wax. Au fil des échanges, le faux guérisseur lui aurait réclamé des sommes d'argent, d'abord 5000 francs puis 32 000 francs. Loolu nag la ko njëkk a laaj, mu ne ko loolu nag ay sarax la yoo xamante ni dama koy def pour mën koo génnee ngir tey jii kat ma mën a jublu ci li nga xamante ni moom moo di àndandoo bi nekk ci yow. Gannaaw boobu nag ñoom ñaar ñu waxtaan, waaye taxul nag benn yoon moom soxna si mu daal di reculer wala itam nag mu daal di xàddi. Ci nag la ko waa ji nekkat la nga ma jox naa ci jënd tissu percal, naa ci jënd ab pitax Ak yeneen mbir yoo xamante ni daal dafay ànd ak càngat yu nga xamante ni tey jii war naa la ko defal. Noonu moom soxna si, sëriñ bi toog ay fan woo ko ne ko daal maa ngi ci yow léegi nag, comme que defar naa càngat yeeg yooyu daal, il faut que nga jaar sama kër, il faut que nga jaar sama kër. Boo fa jaaree daal dinaa la itam nag jox la nga xamante ni moom moo di càngat yooyu. Neen daal bi soxna si ñëwee, nekk nag ku nga xamante ni dafa commencé woon miir. Xam naa nag am na ñu ne sax sëriñ bi am na saafara bu mu ko jox mu diwoo ko ci saasi tàkkali ko soxom. Noonu daal la mel ni koo xamante ni da doon miir. Noonu la sëriñ profité nag daal di koy fat ci néegam, yegg ci kawam, et cetera et cetera, bali ci am daal di ci am. Moom soxna si nag bi mu yeewoo gis ni daal yaramam dafa daal di diis, kon moom sentir na ni kat am na loo xamante ni tey jii jóge na ci moom. Ci noonu nag la waxtaan ak sëriñ bi ne ko yow xanaa dangaa yegg sama kaw. Sëriñ bi nag commencé di xiini xaana ne ko ah, du question de yegg sa kaw sax, waaye li nekk ci yow laal doon dindil, daa am àndandoo boo xamante ni dafa nekk ak yow, xam nga rek wax noonu ba wër ko. Ki noonu nag moom soxna si xam nga rek daal di am benn maanaam mberteel, tellement que comportement bi nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi wonoon ak tey jii la nga xamante ni moom daal di xew bokkul. Après nag mu ñibbi këram waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam, mel ni itam nag ku nga xamante ni sax daanaka mbir mi daf koo affecté carrément. Ci noonu nag bi mu waxtaanee ak ay mbokkam, ñoo ngi ne ko kat comme que toll na la fii, waaye tamit comme que dem nag mbir mi psychologiquement daf laa jàpp, il faut que ñu dem nga porter plainte. Noonu nag la soxna si demee fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat bu Géejawaay, daal di porter plainte, ñëw waxtaan ak ñoom, expliquer leen seen bi yëpp ni mu demee, fa mu xamee sëriñ bi, ñoom ñaar ci yan circonstance la ñu xamante, ak tamit la mu jot a jox sëriñ bi, maanaam 1000 ak itam nag 6400. Loolu lépp nag itam jot nañ ko sax mentionné ci la nga xamante ni moom moo di PV boobee ne. Ci noonu mbokk yi, bi loolu amee ba pare nag ñoom ñu jot ab plainte soxna si nag, ci lañ daal di fexee nag wër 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 ba daal di koy jàpp moom bu xaaba bi. Biñ ko jàppee itam tamit nag daal di koy déglu ne ko yow lan mooy sa liggéey, mu ne carrément kat moom wàllum sëriñ moom mooy liggéeyam, maanaam moom ab bu xaaba la, dafay liggéey. Ci noonu nag bi mu laajee, maanaam biñ ko laajee ba mu wax pare nag ba ñoon déglu ko nag, ñu placé ko en garde à vue. Waaye daal lu mënti am ci biir enquête bi tamit jot nañoo firnde ni que nag moom waa gi daal nee na soxna si ñoom ñaar lii bokkoon na ci seen contrat, maanaam nee woon na carrément ñoom ñaar ab relation bu nga xamante ni nag relation bu consenti la, ndax nee na moom dafa doon faj soxna si ci diggante bi nag, après mbëggeel daal di am seen diggante. Soxna si sax moo ko woo téléphone ne ko ndax ma ñëw sa kër. Nee na bi mu ñëwee ci këram nag ci nag la soxna si daal di yeggee ci kawam. Donte nag ci biir enquête bi ak confrontation bi nga xamante ni jot naa am seen diggante nag, soxna si moom lànk na ba tëdd ci suuf ne kat moom waa ji daal moo ko ne ñëwal, mu ñëw. Dem ba ni sax waa ji à travers seen ay communication sax maanaam mësta am au moins benn kanam gu yaatu gu mu may waa ji, ndax tellement que moom jigéen la. Li ko waa ji gëm la woon moo di kat moom soxna si dafa am ay àndandoo tax daal amul fu mu fajuwul nag, comme que jàpp nañ kon kii lim ko wax au moins xaw na ko séduire. Loolee moo taxoon daal mu daal di koy itam nag yëgal mbir moomee ne. Waaye lu bënti am nag moom soxna si daal amu ci lu ko neex, ndax xam nga koo xamante ni danga demoon ngir daal di faju la nga xamante ni nag moom mu jëm ci ay àndandoo ak ay maanaam rab ak yooyu, ba finalement ñu tuddee la, loolu dafay doy waar. Te moom nag li ko ci gën a jaaxal moo di dafa dugg ci kër sëriñ bi tag mel ni daal koo xamante ni dañoo itam nag maanaam formaté mémoire am, maanaam xàmmeetul woon daara. Ndaxte am na ci ñoo xamante ni fan yëpp ñu ngi andi genre débat yu mel noonu wala sujet yu mel noonu. Tey jii ñoom boo demee seen kër, il suffit que ñu ne la toogal ñu nuyu la, wala ñu jox la nga lekk mbaa nga naan, wala ñu am lu ñu ëf nga jàkkaarloog yow, subitement da ngay dem ba nga xamante ni yow da nga mel ni ku ñu formaté.
Buñ la waxee defal da ngay def, buñ la waxee bàyyil da ngay bàyyi, buñ la waxee waxal waaw waaw ngay wax, buñ la waxee waxal déet déet ngay wax. Kon ñooñu dañoo gis ni que maanaam souvent dañuy itam nag am ay genre xam-xam yoo xamante ni ci la ñuy abuser ci jigéen ñi. Léegi nag beneen bi tam moo di ñu bëri ñu ngi TikTok, dañuy woowee seen bopp ay buxaaba, mais malheureusement ñoom duñ ko maanaam woon góor, jigéen nit lañ koy woon. Ñoom bëgguñu ay client wu góor, mais ñoom ay client wu jigéen nit lañu bëgg. Bu ko defee nag ñoom ci la ñuy amee occasion am client wu jigéen, def la lañ la bëgg a def, bu ñu paree dem seen yoon, mbir mi du mujj fenn. Mais peut-être nag cette fois-ci moom bu xaba bii nii dafa dal ci koo xamante ni nag au moins xam naa ni moo ko ëpp bopp, moo tax sax mu daal di feeñ. Mais ki source yu ñu am sax neen daal peut-être moom yàgg na koo def ay jigéen yu nga xamante ni dañuy ñëw mu gëlëm loo leen, tàggalikoo leen ak seen sago, def leen lim leen bëgg a def, su paree dem yoonam, mbokk yi, mbir mi di mujj fenn. Kon daal ak lu mënti am tamit ñu itam nag daal di gërëm bu baax a baax a baax a baax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa commissariat bu Géejawaay, ndax ñoom itam bi ñu yégee lu mel ni ci lañu itam nag daal di amal seenu itam nag enquête ba daal di fexe daal ba identifier waa ji, xam fu mu dëkk. Waaye tamit biñ ko itam nag jàppee sax, donte au moins début bi jéemoon na weddi, mais nag jamono daa tollu fam te nag weddi moom du am, ndax yu mel nii weddi moom doo ko def, ndax il suffit tey jii kat ñu ne la yow la rek, kan ko sekkal itam nag ne la yow la moom ala kulli doo bañ. Moom nag li mu wax ci mbir mi daal moo di nag ñoom ñaar ñoo ko déggoo woon. Kon donc loolu li ngeen mën ci dégg moo di nee na soxna si moo ñëw ba maanaam bërëb bi muy liggéeyee, moom waa ji, soxna si charmé ko, ñoom ñaar ñu sekk relation amoureuse. Bu ko defee nag ñoom ñaar daal bu ñuy itam nag sekk daal ci mbirum consentement la woon. Waaye nag loolee nag soxna si daf ko itam nag lànk ba àgg suuf, ndax sax ay mbokkam moom soxna si nee nañ daal dafa meloon ni ko nga xamante ni nag dañ koo formaté carrément, ndax xàmmetul woon kenn tellement que fi ko sëñ bi daal di jaar loolee ne moo ëlëb xelam ba mu daal di fàttali lu bari bari. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan ci ni ak ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo daane rek, ku ne xam na ni bis bu nekk rek dañuy ànd ak yéen ci seen motivation du jour, maanaam daal nag mu di ay itam nag kàddu ya nga xamante ni yenn saa yi dañ koy itam nag jukkee rek ci borom xam-xam yi, nga xam ni nag yenn saa yi buñ ko joxee nag du ñàkk sax kenn ku nga xamante ni lii tey jii dina ko mën a jëriñ, ndax di ci jot ay retour, nit ñi di ko itam nag rafetlu. Moo tax ñun itam yenn saa yi ñuy bëgg itam nag di ko gën a pérenniser, maanaam chaque jour daal ñu andi leen ay kàddu ya nga xamante ni dinañu jëriñ mbokk yi. Dafa am ku wax benn mbir bu am solo, nee na choisir avec qui parler, c'est important. Comprendre avec qui garder le silence l'est encore plus. Mbokk yi, ci jamono bu ñu toll nii, xam nga du ko la neex waxal, ndax xam nga tey jii nit mën nga am jafe-jafe, nga am secret boo xamante ni yaa ngi koy nëbb ci sa dund, nga bëgg koo maanaam libéré ci sa biir xol. Mais tey jii nga toog nga ni man lii kat, est-ce que duma ko waxtaan ak sama xarit diw? Est-ce que duma ko partager ak sama xarit diw? Waxkat bii nag nee na mbokk yi, avant nga yegg foofu nag, choisir avec qui parler, c'est important. Ndax tey jii boo waxee ak ko warta waxal, nga wax ko sa secret bopp, mën na dem feneen foo nekkul di ko fa waxtaanee, sa sutura daal di xaweeku. Te amaana yow bi nga ko koy wax, lenn rek moo nekkoon sa objectif, moo di ngir soulager wu par rapport ak métit yi nga xamante ni yaa ngi koy dund. Waaye tamit comprendre avec qui garder le silence l'est encore plus. Mbokk yi, nga xam ki ngay waxal ak nga xam ki ngay noppil dafa am solo. Waaye jamono bii nag lu bëree bëri lu yàq réew mi moo di ñàkk xam koy waxal. Nit toog na xaaju guddi di jooy ne man su ma xamoon diw duma ko wax sama secret, ndax dem na ci penc mi daal di koy jébaane. Kon nag yow mi nga xamante ni yaa ngi may déglu, xam nga leen mooy solution bi: nga dénk sa bopp Yàlla. Boo ko defee, am nga yaay, am nga papa, am nga rakk bu jigéen, maanaam fii kenn mënta laa gën a jege, wala mënoo jël sa problème Diis ko ku la gën a jege say mbokk, mënta am. Te nag dañoo nekk jamono bii ci ère boo xamante ni nit day nekk ci biir néegam, dëkk ak magam bu mu bokk ndeeg baay, mu jéggi magam boobu tee téléphone am di waxtaan ak WhatsApp koo xamante ni mi ngi ca bitim réew. Te pourtant yow tey jii ka nga bokkal deret moo gën a jege, moo gën a yey. Donte nag léegi ñun ñëpp luñ def suñu xel yi moo di léegi daal bopp sa bopp la, sa mag boo waxal ndey baay saa bu ko wóolu, loolu c'est faux. Xam nga kañ nga xam ni loolu c'est faux? Tey jii nii boo toogoon am problème, sa xarit lum la jege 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 jege, sa mag bi nga bokkal ndeeg baay wala sa mag bi nga bokkal baay wala sa nijaay wala sa cousin, intérieurement xolam dina sot ci yow. Dina ne ah, sama frère bii kat su ma sañoon problème am sàngam bu doon ay millions ñoo koy réglé, ma am million léegi léegi daal di koy réglé. Xam nga ñeneen lu ñuy wax, oh sama waa gi ndeysaan, pourtant de moom jàmbal na nag, waaye xam naa ndogal Yàlla la, foofu rek la ñuy yem. Kon xamal ki ngay waxal, waaye tamit ki nga war a noppil xam ko, ndax du ko la neex waxal, nit ñëpp yemuñu. Ñaata nit ñoo toog ci ruq waxtaan li ñuy waxtaan, ñu xëy waroo am ci. Ñaata nit ñoo toog ci ruq tënk mbir dara, ñu xëy war am ci. Te nag mbokk yi, nañu moytu jikkoy naafiq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee kan mooy naafiq, dafa ne ayatul munafiq salaasa, maanaam màndargay naafiq ñett la. Iza xadasa kazaba, saa yu waxtaanee fen. Wa iza waada axlafa, saa yoo ko wóoloo mu war la. Waaye woy saxtu mi na xaana, saa yoo ko joxee rendez-vous mu faussé ko. Kon nag nañuy moytu di bokk ci màndarga yooyu. Te nag naafiq baaxul, te nag neexut a wax, waaye jamono bii am na nit ñoo xamante ni ci màndarga yooyu lañ bokk. Kon mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Kër yi yàqu na ndax ñàkk wóolante, ànd ñaari xarit yàqu na ndax ñàkk wóolante. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Lii moo nekkoon tey suñu motivation du jour. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xam ne ni que nuyu nañu bu baax a baax. Mën ngeen di woy tamit di ñu envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp mbokk yi nekk daal ay kàddu, ay jokkuwaay yoo xamante ne bu ngeen fa awee incha allah mbokk yi di ngeen itam nag gis la nga xamante ni moom moo di njëriñ ci ni ngeen ñi envoyé seen ay faits divers ngir ñu jàllale leen ko mbokk yi. Bala ñoo jeexal rek, sant leen bu baax a baax, nuyu leen bu baax a baax. Fu waay nekk rek ci biir daa xam ne ni que bég nañ ci yéen lool nag. Nuyu yaayu émission bi, nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Maour Mbaye, waaye nag nuyu suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia, suñu xalifa turandoo, macha allah, ñaan ko Yàlla, Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Nuyu itam bu baax a baax sëñ Sidi Ahmed Si bu sëñ Babacar Sy Mansour, moom itam di ko nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel ci taxawaay bam solo yu ñu defal keroog, macha allah. Mbokk yi tamit itam nuyu bu baax a baax Alxaaji Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashaabou Kahfi nag di leen yëgal gàmm moom war a am nag samedi le 29 novembre incha allah. Comme moom ni mu koy waxee rek, gàmmu gi nag vendredi la, samedi ak dimanche. Vendredi bi xadaratu juma incha allahu taala, te ren nag dañ koy génnee def ko ci tànt bi macha allah. Ah, bu ñu itam nag noppee amal waxtaan moom solo imam Abdoulaye Cissé bu ndax. Samedi bi itam nag nekk gàmmu gi, ngoon gi moo nekk cérémonie officielle bi, guddi gi tamit nag mu nekk guddi gàmmu gi, tafsir Abdourahmane Gaye moo koy def. Dimanche bi nag mu nekk ziar boo xam ne nag moom daf koy dem nag def ak soppe yi tabaarakallah. Kon nag mbokk yi, événement ba ngoog mu nekk VSD bu nga xam te nag chaque année moom Alhaji Idrissa Gaye di responsable moral fédération Ashabou Kahfi noonu la koy defee mbokk yi. Nuyu tamit bu baax a baax Alhaji Cheikh Thiam, di ko ziar moom itam bu baax a baax macha allah. Oustaz Medoune Diop suñu oustaz bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alhaji Ibrahima Gaye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, comme ni nga koy waxee macha allah, maa ngi koy ziar biir moom itam. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Soxna Awa Xuna Chiru, Adja Wuri Fofana maamu émission bi, Alhaji Modou Soumaré moom itam ak jaamu tukulóor, maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax macha allah Moussa Dia borom Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, Ibrahima Mbodj sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ak Ibrahima Sow maa ngi koy ziar itam bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax sama itam nag waa ji Njaga Diop borom romboy Barcel moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, ak itam nag képp ko nga xamante ni mbokk mi yaa ngi bàyyi xel jaata Clarisse sama jigéen bopp moom itam ak fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xam ngeen ni que ziar nañ leen bu baax a baax mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.